Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, leen ziar, leen fàttali leen ak seen canal Galsen Tube, le canal des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube bi. Dañ ko leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tay bi nag, comme ni ñu leen ko waxee woon ci vidéo bu mujj bi, vidéo tay bi illustration lay nekk ci site bi nga xam ne mooy Canva. Canva nag, comme ni ñu la ko waxoon, mën nga ko utiliser sa téléphone, mën ko utiliser ci ordinateur. Loolu mooy avantage am. Te day defar lépp, day defar bannière, day defar illustration, day defar miniature, day pour du pour YouTube kese, pour Facebook, pour Instagram, yépp lay defar. Ce qui fait que boo nekkee youtubeur wala ngay def business ci internet, nga am site, boo amee compte Canva, presque li ngay soxla ci internet yépp ci wàllum image mën nga ko fay defar, su fekkee maîtriser woo li nga xam ne mooy Photoshop. Léegi nag, vidéo tay bi, comme ni ñu ko waxee, illustration bi la ñuy dem wan la ñu koy defaree ak li nga xam ne mooy suñu logo canal. Du ñu yem ci loolu, bu ñu ko defaree ba pare site Canva, dinañ la wan ni nga ko fay télécharger, wan la ni nga koy defee ci sa canal YouTube ba mu nekk ci pour sa canal YouTube am jëmm joo xam ne dafay rafet, parce que habillage la ci li nga xam ne mooy canal YouTube. Ci fin bi nag, dinañ la wax template bi nga moom la ñuy utiliser pour jël dimension normale yi pour suñu bind yi duñ déborder. Ci fin bi dinañ la wax fan ngay dem pour mën ko télécharger, pour yow tam soo ko bëggee defar nga mën a utiliser même template boobu pour mën a am dimension normale yi pour sa illustration bañ a déborder ci sa canal. Kon nag duñ def lu dul dem ci ordinateur bi, wan la ni nga xamante ni noonu ngay defar sa illustration. Suñ paree, wan la ni nga koy defee ci sa canal YouTube. Ma lay demander nag, avant ñu dem defee loolu, su fekkee abonné ko, c'est très simple, bouton bu rouge bi nekk sous vidéo bi dañ bind ci s'abonner, moom ngay cliquer. Soo cliquer, ñetti cloche dina génn, nga cliquer bi ci kaw muy toutes les notifications. Ce qui fait que vidéo bu ñu dugalee ci canal bi rek, YouTube dina la envoyer message yëguloo ko. Su dee nag am na leneen loo bëgg a xam ci YouTube te xamoo ko, dugal ci biir canal bi nga def ay recherche. Lu si bëri def nañ ci ay vidéo wane nañ koy defee. Kon ñu dem directement ci site bi nga xam ne mooy Canva, wan la nu ñuy defaree illustration canal YouTube.
Waaw, bu ñëwee ci ordinateur bi, ñoo ngi gis nga comme ni nga ko gisee nii ci page YouTube bi nga xam ne fa lañ nekkoon. Léegi illustration la ñu war a def comme nii, comme niñ la waxoon. Bu ñëwee ci canal bu mu munti nekk, mais ñu joxe modèle ci Galsen Tube, bannière bi la ñu war a defar ak suñu logo. Voilà, ci fan lañ ko war a defaree? Ci Canva lañ ko war a defee pour suñu canal nuru canal. Léegi ñu dem ñu tàppe Canva. Voilà, Canva, def recherche Canva, Canva. Voilà, boo ñëwee surtout Canva, comme yaa ngi nii dañoo connecté wu nii ci suñu Google, moo connecté wu fii. Canva permettre na la ak sa compte Google bi nga connecté ak nga ubbi compte ci Canva automatiquement, doo nekk di remplir dara. Soo donné bu ko defee Google yi la ko Google di autoriser mu reprendre ko, nga am fa compte. Voilà, gis nga mu ngi nii, détecté na ko. Lu mu ñu defal, xam nga boo fa amoon compte da ngay def sa connecté, soo amul compte nga cliquer s'inscrire, joxe say email, mot de passe, et cetera. Mais ji nga détecté na compte Google bi connecté wu. Gis nga, moo tax daf lay demal ndax da nga bëgg a continuer ak sa compte Google bi. Su fekkee nag bëgguñu woon connecté ak compte Google bi, nga cliquer s'inscrire ko bi fi compte. Mais pour mu yomb, compte Google bi la ñuy utiliser mu créer ñu compte, parce que loolu mode bu xew la léegi ci internet. Ñu def cliquer, gis nga détecté na ko. Léegi daf ñuy créer compte fii nga xamante ni moom mooy Canva. Voilà, gis nga léegi Google da koy autoriser. Léegi c'est que mu am accès ci information yi ñu amee compte, ce qui fait que jeex na. Léegi am nañ compte Canva. Gis nga mu defal ñu dans quel cadre allez-vous utiliser Canva, maanaam ci yow Canva kan nan nga ko war a utiliser. Pour entreprise la nga koy soxla utiliser, wala organisme muy ONG ak yooyu, wala kuy jàngale nga, professeur nga, wala petite entreprise, entreprise bu ndaw la, wala étudiant nga, wala personnel. Ñun la ñuy def? Personnel la ñuy def. Voilà, personnel, parce que dañ koy utiliser pour suñu business bopp. Léegi gis nga mënul ñu fii ne la Canva Pro tam am na. Canva Pro bi moo ëpp avantage nag junni yoon, ku ko mën am nga ut ko te taxul mu cher, parce que Canva Pro bi daf lay permettre boo ko xasee di utiliser Canva, même boo soxla woon beneen image ci internet wala vidéo libre de droit wala yeneen affaire daal, ay ingrédients yoo war a def say image, du soxla ngay dem di ko télécharger fenn. Ci biir Canva ngay wër, mu indi la recherche yi, nga jël bi la si neex nga dugal. Waaw, Canva Pro loolu lay jëriñ. Nga defal na la fii 75 millions photo moo fi nekk et vidéo ak élément premium yoo xamante ni yëpp mën nga ci bénéficier wu. Léegi may nañ la nga utiliser ko 30 jours yoo xam ne gratuitement, doo fay, mais da ngay dugal say données, nga utiliser Canva 30 jours. Su dee convaincre na la, nga bàyyi noonu ñu dagg la. Su la convaincreul, nga xam ne doo fay. Voilà, Canva bi nag bu ñu yaakaar naa paiement bi côté ay 9 yaakaar naa euro la par weer, je crois. Voilà, mais bu dee kenn ak yow comme amul mënagoo ut Canva Pro bi, mun nga continuer ak version gratuite bi nga xamante ni moom lañ la defal. Bu ko defee fii ngay ñëw nga def waa plus tard, après dinaa ci wax si loolu. Voilà, gis nga lu mu ñu defal fii, defal nañu présentation Instagram wala logo wala affiche, gis nga, wala carte invitation.
Boo cliquer fii, gis nga mu indil la, wala ji nga ay animation yëpp la la mën a indil, voilà. Léegi mën nañ def fii ci barre de recherche bi, ñu tapé fii illustration YouTube, wala ñu def fi rek YouTube. YouTube kese moo gën a simple. Defal YouTube, voilà, YouTube, voilà. Boo defee YouTube, gis nga indil nañu résultat YouTube. Lu ñu defal illustration de chaîne YouTube, mën nañ ko commencer fii. Illustration chaîne YouTube lañ soxla, voilà. Ce qui fait que da lay yóbbu automatiquement ci cadre illustration chaîne YouTube yi, voilà. Doo fi nekk di wër benn illustration bu rafet ak yooyu ci accueil bi. Léegi bu ñu ñëwee yëpp, mën nga def suivant, mën nga def passer l'info, voilà. Da lay expliquer rek affaire bi nu muy fonctionner, voilà. Canva nag mérité na, yaakaar naa, formation boppam. Xëy na bu fekkee jot gi may nañu ko, dañ ci def benn formation boo xam ne peut-être nekk benn wala ñaari vidéo, expliquer li nga xam ne xam nañ ko ci. Bu ko defee nit ñi di ko mën a gën a jëriñoo bu baax a baax, parce que Canva lu bëri bëri la mën def. Waaw, ñu bëri nag dañ fi dugg rek def benn affaire bi ñu fiy soxla lañ fi def, mais lu bëree bëri la mën. Léegi comme illustration lañ choisir, dimension normale yi jël na ko, muy lan? 2560 sur 1440, voilà. Dimension yi jël na ko. Léegi nag am na affaire bu fi am. Boo defee illustration, nekkul lii yëpp lay génnee. Digg bi fii dafa am mesure yu ndaw yoo xam ne moom la fiy jël sa génne ko ci sa YouTube. Ñu ñëwaat ci Galsen Tube nga xool. Gis nga bu ñu ñëwee fii, gis nga lii kese lay génnee, lay soxla génnee ci YouTube bi. Su dee ordinateur yi, lii kese lay feeñ. Bu dee téléphone, fii lay commencé feeñ nii fii. Moo tax bind bi ma yemale ko fii. Boo gisee fu fii ma bàyyi mu weex, fii ma bàyyi mu weex, bind bi dafa ma ko mu sës, parce que pour même nit bu connecté woo téléphone, bind bi ma def yépp mën a feeñ. Appareil bi gën a tuuti bu ñuy connecté woo ngay sóoraale booy defar illustration, appareil boobu ban la? Muy téléphone. Ce qui fait que bind bi da nga koy yemale ci téléphone. Ce qui fait que kiy seetaan téléphone dina gis sa header yépp, kiy seetaane ordinateur dina gis yépp, donte dina am fii ay espace tuuti, mais garaawul. Bu la neex tam mën nga fi def information boo xam ni kii nekk ci ordinateur kese koy gis, ki nekk téléphone du ko gis. Loolu tam yooyu si yow lay dépendre. Léegi nag bu dee ki nekk si télévision lay seetaane, moom lépp lay gis, header kii, illustration bi lépp la mën gis, voilà. Comprendre nga? Léegi nag toujours dañuy am guide. Guide bi lan la? Dañuy ñëw nga fii ngay cliquer boo bëggee importer photo ci sa ordinateur, fii ngay cliquer. Soo bëggee nag photo boo xam ci biir YouTube la, fii ngay def recherche, voilà. Yii yëpp ay template la, yii yëpp ay template illustration chaîne YouTube la, voilà, ngay gis nii. Mais boo leen defee lépp du feeñ, comme ni ma la waxee, tuuti moo ci feeñ ci digg bi. Moo tax vaut mieux nga concentrer sa image ci digg bi. Modèle yi ñu Canva indil ñoo ngi nii. Modèle yi nag presque mën naa ne yu su bëri gratuitement la. Boo ci teg rek dina la bindal dafa gratuit, wala su fekkee boo xam ne leen foog nga am version premium pour mën ko am, dina ko si bind, voilà. Mais yi mu def nii, bu la defal gratuit mën nga ko utiliser. Léegi ñu wër fii nag modèle bi nga xam ne moom lañ bëgg a utiliser, voilà. Mun nga wër xool bi la fi neex, bi ànd ak daal yow li ngay def, bu la fa gën a neex. Après nga personnaliser ko, mooy changer bind yi ak yu demee noonu, voilà. Ñu wër fii boo xam ne daal ànd nag am, parce que Amazon couleur jaune ak noir la, voilà, moo tax. Mais de toute façon beneen boo jël tamit mun nga changer couleur yi, loo tam nga xam ko, voilà. Nekkul ni obligatoirement couleur bi ñu def ci affaire bi rek moom ngay conserver. Waaw, ñoo bëgg wut boo xam ni prédéterminé, dañ ko defaree noonu rek, voilà. Voilà, waaw, comme bii, voilà, exemple bii ci nga zone bii baax na, zone ak noir la. Léegi ñu cliquer ko, utiliser ko, voilà. Gis nga ñëw na tege fii. Gis nga bi, comme ni ma la couleur bu la neexee mën nga ko changer. Nga boo cliquer fii ci angle bi, zone bi mën ko def couleur bu la soo def nañ ko weex, voilà. Pour nga xamee ko doon nekkul def nañ ko fi rek jeex na, mën nga ko changer. Léegi lu ñuy def, dañuy dem importer ji template bi nga xam ne moom moo ñuy guider pour dimension yi ñu soxla ba pour du déborder, voilà, pour ñu moo ñuy guider ñu mën a vérifier. Donte bii ni ñu ko defaree sax xam naa du génn, mais pour wan la rek boo amoon beneen boo xam ni dafa yaatu nan nga koy defee. Léegi nga ñëw cliquer importer. Boo cliquer importer, nga ñëw importer des médias, nga cliquer ko. Après nga ñëw fi appareil ci sa ordinateur wala ci sa téléphone. Léegi nga dem indi modèle bi nga xamante ni moom nga bëgg a indi, voilà, mi ngi nii, modèle baa ngi nii. Benn clic ngay def, voilà. Boo defee benn clic, ñëw na tege na ci kaw. Léegi boo xoolee bu tegee ci kaw, gis nga bind yi yor ci template bi zone bi ñu ngi feeñ, voilà. Léegi lu ñuy def, indi ko mu sës ci angle yi pour ñu cadrer ko mu tolloo, voilà, tolloo na. Léegi bi mu tolloowee, lan la ñuy def? Dañuy ñëw cliquer fii transparence pour wàññi bii ñu teg ci kaw pour bi ci ginnaaw di feeñ bu baax, pour ñu mën ko régler. Boo cliquer fii, gis nga barre bi la lay indil, nga teg fii point bi arrière. Gis nga boo ko arrière ba su mu dem 100%, boo ko defee nii mu feeñ 100%. Léegi dañ koy arrière nii ba muy feeñ, bind yi ñu soxla di ñu servir guide di feeñ, te image bi ci ginnaaw dina feeñ, voilà. Léegi gis nga boo xoolee carré bu vert bi ma la waxoon moo nekk nii, mooy yem fii, délimité fii. Boo xoolee bind bi ñu am ci template bi yëpp mi ngi ci biir, logo bi ndaw bi ñu ci def mi ngi ci biir, bind bi maa ngi ci biir ak bii. Mais nag suñu bind bi ñu bëgg a changer la ñuy xool ba xam dina ci nekk. Bind boobu mooy ban? Dañuy dem suñu turu canal, mi ngi nii, muy Best gadget Amazon, ñu copier ko. Voilà, ñu copier ko. Bu ñu ko copier, moom la ñuy ñëw nag ci Canva, remplacer ko titre bi fii. Voilà, double clic ko mu sélectionné, wala nga sélectionné ko di nga remplacer nañ ko. Bu ñu ko remplacer ba léegi, ñu vérifier ji nga des nañu espace, génnul fii, débordé wul fii tam, kon baax na. Léegi template bi nag dafa ànd ak maanaam ci suuf loo xam ni lan la, benn genre slogan. Waaw, parce que slogan lañ ci defaare. Bu dee yow sa illustration, soo bindee tur bi ba pare, da nga am slogan boo ci bëgg a def, mën nga cliquer fii nga remplacer ko sa slogan. Mais comme ñun bëgguñu def slogan, dañ koy supprimer. Voilà, affaire bu weex bi ñu fi def nam pour rafetal la rek. Voilà, cadre la boo xam ni ji nga pour rafetal la. Mën nga ko déplacer nu la neex, soo la neex itam mën nga ko fi bàyyi. Voilà, parce que xorom la fi nii rek pour xumbal affaire. Voilà, mën nañu ko fi bàyyi nii. Voilà, gis nga, mën nga ko fi bàyyi pour rafetal. Léegi nag wóor nañu suñu bind ak yépp dara débordé wu ci. Su ko defee bii ñu tegoon ci kaw nga xam ne mooy template bi, mën nga ko supprimer. Bu la neex tam mën nga ko rek wàññi boobu sës. Waaw, bàyyi ko nii. Waaw, bu ko defee jeex na, dootu génn. Léegi gis nga am nañ suñu li nga xam ne mooy suñu illustration canal. Voilà, léegi nag comme boo xoolee canal bi, ñun au lieu de logo dañoo jëloon rek ñaari nit yu nuyoo yi def ko. Su doon lii lañ bëgg a bàyyi mu continuer nekk suñu logo, mën nañ jël lii ñu utiliser ko. Voilà, ñu utiliser ko. Bu ko defee ñëw teg ko ci li nga xam ne mooy suñu image Amazon. Bu ko defee loolu nan lañ la koy wane? Illustration baa ngi nii. Dañuy ñëwaat ba léegi li nga xam ne mooy importer, ñëwaat importer média, ñëwaat appareil, cliquer, mu yóbbu ñu, ñu dem wëri li nga xam ne mooy image boobu. Image boobu fan lañ ko jële woon? Voilà, suñu image moo ngi nii. Ñu double clic ko mu ñëw. Ñu ko double cliquer, chargé na. Ñu cliquer benn mu ñëw. Voilà, léegi lu ñuy def, dañ ko bëgg a teg ci li nga xamante ne mooy suñu template. Bu ko defee mën nañ koo remplacer affaire bu ndaw bi muy genre logo bi nekk si bii, mën nañ ko dindi. Voilà, ñu remplacer ko li nga xam ne mooy, voilà, ñu ko def nii. Voilà, gis nga teg na ci kaw. Boo xoolee, boo teg sélectionné dal di ko bouger, am na ligne bu rouge buy feeñ fii. Ligne bi su nekkee ci digg bi rek, ligne bi day feeñ. Gis nga, yaa ngi gis ligne bi nii, moo lay guider ni affaire bi teg na ci digg bi. Voilà, jeex na. Léegi lii lañ bëggoon def, teg suñu benn si bonhomme yi, ñaari bonhomme yi di duyonte ci affaire bi. Léegi lu si topp, télécharger. Voilà, nga télécharger ji nga PNG lay def par défaut. Bu la neexee tam PNG buy diis, mun nga ko changer nga def ko JPEG. Voilà, parce que PNG bi léeg-léeg format bi mën na diis. Voilà, yi nga def ko JPEG. Yi nga taille yi ñu la waxoon moom la nekk. Soo ko bëggoon yokku ji nga version pro ngay am pour mën ko yokk, mais jeex soxlawuñ ko parce que taille normal la. Nga cliquer fii télécharger, ñu xaaral mu charger, ñu dem denc ko, enregistrer. Détail yi mu lay ubbil na nag, enregistré fii ak denc fee, ça dépend ci sa navigateur. Voilà, loolu la. Navigateur bi ñu utiliser moom mooy doxee nii, mais bu dee si Google Chrome bi rek nga nekk, mën na am mu bañ a doxee noonu. Voilà, léegi ñu tëj fii ba léegi version premium la ñuy fàttali. Léegi ñu jëm ci li nga xamante ni moom mooy comme li ñu la waxoon mooy logo. Léegi lu ñuy def, dañuy demaat nag ci page accueil bi pour mën a def création logo, parce que fii bu ñu rechercher logo daf ñuy demander ñu indi ko teg ko ci kaw illustration bi, te illustration bi pare nañ ci. Lu ñuy def, dañuy demaat accueil. Bu ñu demaatee accueil, léegi ñu ñëw ci kaw fii, ñu rechercher logo. Voilà, après nga gis benn modèle logo, nga dem pour modifier. Après léegi nga def ko ni nga ko bëgg. Léegi logo Canva indil nañu ay logo yoo xam ni am na yu gratuit, comme ni ma la wax, boo teg rek dina la bindal gratuit la. Gis nga, gratuit, gratuit. Bu dee version pro la, dina la ko bindal tamit version pro. Léegi nga xool fii nag ban logo nga bëgg. Fii yëpp ay logo la. Voilà, ay logo canal la. Boo ci modifier rek di nga ko mën a utiliser ci sa canal YouTube, mu nekk sa logo. Voilà, loolu la. Léegi waaw, bii de daa mel ni war nañ ko mën a utiliser. Waaw, ñu xoolaat, nañ bañ a yàkkamti, ñu xool. Voilà, ñu xool maanaam, wala dañ utiliser boobu rek. L'essentiel, bu ñu fi bëggee nekk di xool day jël temps, te fii logo yi dafa bari, da ngay boo séenee ne mel ni man tem nga yàgg fi. Voilà, nañ jël bi pour modèle. Après yow comme boo koy dugal, booy def bu logo, booy duggee fii nga jël sa temps xool bi nga bëgg pour def ko logo. Mais comme pour ñu bañ a yàgg, nañ choisir bii rek, comme gratuitement la bii. Voilà, bu ñu ko cliquer, gis nga indi nañ ci beneen page wan ñu pour ñu personnaliser ko, waa def ko ni ñu ko bëgg a def. Léegi gis nga mën nañ yi ñu si def nii, mën nañ ko supprimer. Voilà, bind bi mën naa ko dindi. Voilà, bii tam mën naa ko dindi. Couronne bi mën naa ko si bàyyi, mais mën naa ko def couleur bi mu ñuul. Voilà, ndax mu ànd ak Amazon tuuti quoi. Voilà, ba pare yokk ko, après ñëw teg ko ci digg bi. Voilà, boobu baax na ci. Angle yi tamit bu fekkee c'est changeable, changeable na kay. Boo cliquer, gis nga defal na la ñaari couleur.
Couleur bu jaune bi mën nga ko dindi, couleur bu bleu bi tam mën nga ko dindi. Couleur bleu bi la ñuy dindi, def ko mu ñuul. Voilà, pour mun roog Amazon tuuti. Voilà, bu weex bi moom deful nga mën ko changer. Voilà, mais def na ñuul, mën nga ko changer ak bi nga xamante ni moom mooy zone bi. Même zone bi mën nañ ko def, yaakaar naa zone boo xamante ni mooy gën a nuroog zone bi ñu amoon fële. Mën nañ ñëw fii, ñu manipuler ba léegi fii. Voilà, zone bi la gënoon nekk. Voilà, comprendre nga. Ñu tëj fii. Léegi lan la ñuy def? Dañuy dem indi li nga xamante ni mooy suñu bonhomme yooyu, teg ko fii tamit suñu logo pour mu am cohérence. Loolu fu ñuy dem importer. Importer woon nañ ko ba pare, mi ngi nii, dañ koy double cliquer rek mu ñëw. Léegi tey ci angle yi nga wàccee. Voilà, ñëw régler ko ni nga ko bëggee. Voilà, bi boo xoolee baax na, illustre am na suñu bonhomme yi nekk na ci, xaw na daal. Voilà, rafet na bi tuuti. Voilà, donte nag comme ni ma la ko waxee, da ngay jël sa temps fii nag, day laaj nga jël temps ak tuuti créativité. Voilà, ñu cliquer fii, exporter ko mu dem. Ñu def ko JPEG, bañ ko def PNG parce que mën na di gën a diis quoi. PNG moo gën a baax, mais day diis. Waaw, cliquer télécharger. Voilà, télécharger. Voilà, ñaar yëpp télécharger nañ ko. Léegi lu ñuy def, tëj Canva. Léegi ñoo ngi waat suñu canal YouTube. Léegi lan la ñuy def pour dugal suñu illustration ak suñu li nga xamante ni mooy suñu logo? C'est très simple. Bu la neexee mën nga cliquer photo bii, dina la guider pour nga dem def ko. Su la neexee mën nga cliquer fii personnaliser, benn la, ñoo yem. Bu ñu cliquer personnaliser, gis nga daf ñuy yóbbu si li nga xamante mooy onglet personnalisation. Onglet boobu nag dinañ ko defal vidéo boppam comme niñ la wax. Voilà, onglet personnalisation. Xam mu wàññi tuuti écran bi pour nga mën a gisandoo lu bari. Voilà, ëpp na. Voilà, nii baax na. Léegi boo xoolee onglet personnalisation moo ngi nii. Boo fi ñëwee, fii ngay defaree personnaliser li nga xam ne mooy bande annonce yi ak et cetera et cetera. Voilà, jaruñu si guddal, dinañ si ñëw jël, bul wax dara, dinañ si ñëw leeral la ko ba mu leer naa ñu, incha Allah rabbi. Tey fi ñu ci intéressé pour illustration bi ak logo bi fii la, muy branding. Bu ñu cliquer branding, gis nga defal nañu suñu logo. Léegi logo bi ñu fi defoon par défaut rek ba ñu ubbi lañ bëgg modifier, def fi suñu logo bi ñu créé. Léegi ñu ñëw fii modifier, cliquer modifier. Boo cliquer modifier, gis nga nga dem fi nga denc nag logo bi nga defar, nga fi ñu ko denc téléchargement, ñu double clic ko, automatiquement mu ñëw. Léegi nag fii cercle bi yem moom mooy feeñ, ce qui fait que fii dina am bande bu weex bu mag bu feeñaale, mais dañ ko bëgg a wàññi. Angle yi ngay ñëw nga wàññi. Voilà, après nga teg ci image bi, nga cadré ko ni nga ko bëggee, parce que dañoo bëgg lu weex liy feeñ du bari. Voilà, bu ko defee logo bi mën a fës. Waaw, nii baax na. Léegi ñu def OK. Voilà, léegi suñu logo gis nga dugg na. Léegi la moo des illustration bi, nga cliquer importer. Boo cliquer importer, mu yóbbu la ba léegi fi nga denc illustration, moo ngi nii, ñu double clic ko mu ñëw. Léegi gis nga yem, xam nga comme dañoo choisir dimension yi YouTube wax, moo tax gis nga da cee yem net. Soo choisir woon dimension yu ëpp, dina am toujours lu feeñ ci côté yi après pour nga régler ba li nga am nga bëgg ko. Mais comme dañ ko def par défaut, dem ci Canva régler ko teg teg ni mu war a nekk, duñ amoon dara luñ fiy defaat fii. Da ngay ñëw rek def OK. Voilà, jeex na. OK ngay def mu dugg. Léegi des na benn ci suuf muy watermark. Watermark mooy sa logo canal nga def ko muy feeñ ci suufu canal bi ci suuf. Mais nag xaaral sax ma importé ko pour bala may def, bala may remove background, ma am lu ma la woon fii ba pare. Léegi ñu cliquer ko importé ko suñu logo pour suñu vidéo yëpp suñu logo di feeñ ci suuf. Ñu double cliquer ko mu ñëw. Léegi ñu def nii, wàññi ko tuuti ba nga xamante ni maanaam day yem. Voilà, wàññi ko, cliquer. Bu ñu cliquer, gis nga nii lay feeñee ci vidéo boo dugal. Mais boo seetloo bande yu weex yi da cee génnaale, ñun dañoo bëgg lu zone lii dongu génn, mooy tax mu rafet. Loolu lu ñuy def, dañuy dem remove background. Voilà, remove BG, remove BG. Voilà, donte ci biir Canva am na nu ñu ko mënoon defaree, mais wan la ni simple parce que site bi tamit daa defoon naa ci vidéo sax. Voilà, site bi dafa nekk site boo xam dafa efficace. Image boo bëgg a dindi ginnaaw gi, boo ko fi indee mu dindi la ko sans benn jafe-jafe, te dindi bu set wecc la koy dindi. Lu xaw a raar la site bi. Voilà, xaw ma ku ko defar, mais yéex na ko defar parce que daal xam naa nit ñi doon nañu am jafe-jafe mag ci dindi ay ginnaaw. Gis nga ñu sélectionné ko. Waaw, du ma fi tardé nag parce que defoon nañ ci vidéo. Gis nga da koy liggéey léegi, ji nga dindi na ko ba mu set wecc. Voilà, c'est très simple. Lan la ñuy def léegi? Yi nga boo téléchargé HD, il faut nga am abonnement boo def. Ñu def télécharger normal. Voilà, parce que kii la rek quoi, soxlawul muy compliqué. Voilà, jeex na. Léegi soo bëggee xam nag site boobu nu ñu koy utiliser, suufu description bi dinaa la fi defal lien bi, bind ci remove BG, def deux points, def lien bi. Voilà, boo ko cliquer di nga mën a xam effectivement après ni nga koy mën a utiliser quoi. Voilà, léegi voilà, léegi lu ñuy def, ñu remplacer ko waat.
Léegi dañuy def supprimer bii deñ, wala nga def modifier dem indi beneen. Mën nañ la wan rek, gis nga supprimer nañ ko, deñ na. Léegi bu fekkoon bees tàq la, nga def importer. Léegi bu bees bi ñu indi, gis nga différence bi. Bee lu weex li day feeñale tege ci sa kaw vidéo, logo bi dina feeñ mais day am bande bu weex daal, rafetul bu baax noonu. Li gën mooy lu zone li kese feeñ tege ci kaw vidéo bi kese, jeex na, du gêner. Voilà, ñu double clic ko mu ñëw. Ñu ko double clic, bu neexoon suñu bàyyi ko nii parce que lu weex du feeñ, mais mun nañ ko wàññi rek pour mu bañ a jël espace bu mag a mag. Voilà, nañ ko wàññi, voilà, ba mu toll nii. Voilà, nii baax na. Léegi ñu def ok. Bu defee ok, après day tege ci kaw vidéo yi te du am ginnaaw, transparence lay am. Léegi nag ñetti point yi lu muy jëriñ: bii ci kaw mooy da nga bëgg su nit seetaane sa vidéo ba muy waaj jeex lii soog a feeñ, wala da nga bëgg nit su cliquer sa vidéo ci début bi logo bi feeñ, wala da nga bëgg laa kuy seetaan vidéo bi de commencement ba fin, A ba Z di ma koy waxee mu feeñ. Man loolu laay def toujours, A ba Z laa bëgg muy feeñ parce que sama logo la te ku ci cliquer day mën a abonné. Léegi fii ci suuf ngay ñëw nga ko coché. Soo coché fii ci suuf, léegi lan ngay def? Nga ñëw fii nga def publier. Waaw, bu ko fàttee publier. Soo defee publier, léegi après enregistré wu na ci, nga ko xaar, nga mi ngi koy chargé nii. Voilà, nga bañ yàkkamte xaar, connexion bi yeexee mën na jël tuuti temps. Gis nga defal na la ñuy accéder à la chaîne, publier na ko. Léegi ñu affiché fii suñu chaîne, ñu xool, cliquer fii mu affiché ñu ko, ñu xool lan lay joxe. Voilà, léegi gis nga, xam nga fi mu ne nii chaîne bi kat mi ngi commencé nuru chaîne. Voilà, lii moo gën a logique. Voilà, gis nga defar nañ suñu header, am nañ header comme Galsen Tube ni mu amee header am. Voilà, gis nga am nañ suñu logo bu nice boo xam ne ànd na ak illustration bi comme ni Galsen Tube amee logo am. Voilà, léegi fii la vidéo tey bi di yem nag. Voilà, léegi vidéo bii di ñëw nag fan la ñuy ñëw? Onglet personnalisation bii la ñuy daal di dugg. Onglet personnalisation bi ñu ci duggee, comme branding wan nañ la li fi nekk, fii la ñuy ñëw après disposition, ñu wan la lu fiy nekk. Voilà, disposition bii la ñuy ñëw wan la lu fi nekk. Après ñu ñëw fii nga xam ne mooy information générale. Après moom it wax la lépp nan nga ko war a paramétrer ba mu normal. Voilà, donte bi ngay ubbi am na détails yu ñu fi defoon, mais pour ku ko sote nga mën a ñëw fii def ko. Suñ la wanee nag fii onglet personnalisation ba mu jeex, après ñu ñëw fii ci paramètre bii ci biir canal bi. Paramètre bii ci biir canal bi nga xam ni nag yeneen détails ci canal bi yëpp fii nga ko war a defee. Li nga bëgg muy daw par défaut, li nga bëgg yëpp mu ci nekk ci information, li nga bëgg muy feeñ commentaire, li nga bëgg a bloquer, yooyu yëpp fii nga koy defee. Bu ko defee nag après fii la ñuy ñëw wan la. Vidéo bii di ñëw kon onglet personnalisation lay nekk, beneen bi si topp paramètre, nga bañ ko tardé. Waaw, suivre ñu étape par étape rek. Te nag lu ama am solo mooy lu ñu la won fii ci vidéo def ko, bul ne ah waa lii de baax na, seetaan naa ko, jeex na, après déedéet. Yaa ngi toog ni di ko seetaan, connecté wu nga internet, dugal ci sa canal, léegi nga commencé ko travailler. Waaye yi ñu la fi woon yëpp amul la lu ñu la fi woon loo xam da ngay fay. Canva bi gratuitement nga koy utiliser. Dañoo def version gratuite ak version pro. Pro bi yu bëri ñu version gratuite lu bëri ñu may la ko, pro bi yeneen yi après bu bëggee fay. Amoo daal excuse. Waaw, pour defar sa canal ba mu rafet amoo excuse. Canva mi ngi fi, loo bëgg a def ci image ni ma la ko wane mën ko fi def. Waaw, bu fekkee tam fàtte nañ ko, après bu ñu demee ba fii ak koor gi jeex ngeen def envoyé ñu ay commentaire wala message fàtte lu ñu ko, ñu def vidéo yoo xam ni ci Canva kese lay nekk pour nit ñi gën a mën a xam Canva, njëriñ ji mu am, ni boo ko maîtriser soxlul ngay utiliser application wala ay logiciel yu jëm ci wàllum image bu la neexee. Voilà, loolu Canva fu mu nekk nii mën na ko, parce que ñi ko yor chaque mois dañ ciy def ay fonctionnalités yu bees, di ci yokk ay tamit yi nga xam ni mooy ay image ak ay vidéo ak ay système yu bees yoo xam ni day gën a yombal ñi nga xam ni ñooy ñiy def business ci internet. Voilà, moo tax Canva daal site la bu am solo. Remove BG tamit gratuitement nga koy utiliser, def li nga bëgg a def. Kon bul xaar ba suba, liñ la woon tey def ko tey, bu ko defee mu jàll. Bu subaa bu ñëwee ci beneen vidéo bi liñ lay won nga xam ni dañuy tolloo, dañuy demandoo. Voilà, dañuy demandoo juste pour ñi nga xam ni maanaam amaguñu woon ay canal wala ñi amoon nañ ay canal te paramétré wuñ ko. Waaw, pour ñoom la. Ñi nga xam ne tam amoon nañ ay canal def ko normal tam mën nañ ko suivre. Boo amee détail boo xam ne dañ ko sote woon bi ñuy defar, ñu mën koo rattraper, defaraale ko. Kon ñu ngi leen remercier seetaan bi ngeen seetaan. Di la wax ni ñaari vidéo yu jiitu nag soo bëggee seetaan, ci description bi lien bi ngay njëkk a jot muy playlist bi, soo ko cliquer di nga dugg ci li nga xamante ni mooy playlist bi, ñaari vidéo yu njëkk yi nga mën ko seetaan, bii tam dina si nekkaale. Jërëjëf.